Mën ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew. Darou Sam TV.
Xibaar yi ay bés yi ci Darou Sam TV.
Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy topp ci seen YouTube bi di Darou Sam TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di amaat mbégte ngir dikkaat ak yéen ci ak pàttali ci li gënoon a fës ci ay xibaar ci ay bés bi nu génn, ñeel biir réew mi ak biti réew. Bu ngeen taaxeeloon dikk ak yéen ci yaatal gi, Xaadim Bamba Daaru moom laa feggool ci xarala gi.
Xibaar yi ak Amsatou Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dalaat leen jàmm ci Darou Sam TV. Am mbégte mu yaatu ngir àndaat ak yéen ni ñu ko baaxoo àndi ak yéen dibéer ji jot ngir fàttali leen li gënoon a fës ci ay xibaar ci biir réew mi ak biti réew. Dañu koy doore nag ak altine bi weesu nekkoon benn panub diggiw gàmmu atum 1444, yama woon ak 29 fani août atum 2022. Xam ngeen ni altine jooju la woon benn panub safar, nu jàpp màggalu ko Tuuba gi alxames 18 fan ci safar, war a yemook alxames 15 fani septembre atum 2022. Loolu moo sabab ba xalifa yoonu murit yi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké génn defoon ci ab soññe bu jëm ci képp kuy safoo sëriñ bi ngir nu wàcc santale ko Yàlla. Wax na sax képp ku ko man lu mu néew néew nga jàng benn kaamil, wala boo ko mënul nga wut ku la ko jàngal te nga seral ab xolom. Dañuy teewlu kàddu yi Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir ak pàttali.
Kenn ku ne ci nun nag.
Kenn ku ne ci nun nag.
Feek bis ba.
Feek bis ba.
Képp bépp taalibe.
Bépp taalibe.
Ak képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa.
Ak képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa.
Na nga am pëstiifu.
Na nga am pësteefu.
Jàng ab kaamil.
Jàng ab kaamil.
Tàmbalee ko cant gi.
Tàmbalee ko cant bi.
Cant gi ñuy war a sant Sëriñ Tuubaa.
Cant gi ñuy war a sant Sëriñ Tuubaa.
Ak di ko ko santale.
Ak di ko ko santale.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Na jàng am pëstiifu.
Na am pësteefu jàng ab kaamil.
Boo ko mënee.
Boo ko mënee.
Tàmbalee ko cant gi.
Tàmbalee ko cant gi.
Ak cantale gi.
Ak cantale gi.
Ku Yàlla dogal mënoo ko.
Ku Yàlla dogal mënoo ko.
Am na ku ñu ko mën ci sa wet.
Am na ñu ko man ca sa wet.
Nga seral xol ku la ko jàngal.
Nga seral xolub ku la ko jàngal.
Loolu yaakaar naa ñun ñëpp, loolu ñun ñëpp mën nañ ko def.
Loolu defe naa yaakaar naa ñun ñëpp mën nañ ko def.
Yomb na lool.
Yomb na lool.
Te liggéey jëf ju rëy la.
Tey jëf ju rëy rëy Mën naa defar lépp.
mën naa defar lépp. Kon noonu rek la demee.
Kon noonu rek la demee.
Mi ngoog Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nu wéyal pàttali gi, waxaat ci mbirum Expresso. Coow laa ngay wéy di des ca diggante liggéeykat ya ak njaatigeel kër ga. Ñoom liggéeykat ya sax amal nañu toogaanub ñaxtu ca buntu kër ga. Ñoom nag nee ñu la ñu ñaawlu mooy kilifa ga daa tëj sàq yenn liggéeykat ya ba noppi toogloo leen ca seeni kër ngir ñuy amal seenub liggéey ci xarale yu yees yi. Loolu itam ci altine jooju waxtaane woon nañ ko ci ëtti caabal yi. Ba tey ci altine boobu gënoon na cee fés ca Kaffrine. Foofee nag woppa fa feeñ juy songu jurga ba tax na lu bari ca jurga faatu. Sàmmkat ya féete ca gox boobee ñaa ñoo ngi am njàqare lool, tekki itam di woo kilifa yi. Bu nu sukkandikoo nag ci kàddu ko njiital fajkat yi juri ci Sénégal, wopp joojee la ca mën a aar jurga mooy ñu ñàkk leen. Kon képp kuy dégg sunu kàddu te ñàkk ko sag jur, gaawal ñàkk ko ngir wopp joojee di dal ci seen kaw. Kon loolu moo nekkoon li gënoon a fees ci altine bi ci ay xibaar. Darou Sam TV. Nu jàll fàttali li gënoon a fees ci talaata ji nekkoon 2 fan ci weeru diggiw gàmmu, yama woon ak 30 fani ut. Gënoon naa fees ci ay xibaar ji ji xewoon ca raglub Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba ca Tiwaawan, gannaaw ba ñu maye bàyyik néggandiku Awa Diop ak Kumba Mbodj Fodé Jonn. Itam am na bàyyib ndéggandiku ci talaata jooju. Ci pàttali nag ñoom ñooñu ñi ngi leen tegoon loxo gannaaw lakk ga amoon ca raglu ba 11 liir ñàkkoon ca seeni bakkan. Ba tey ci talaata ji, mbootaay gi ëmb liggéeykati seen o yi tàmbali woon nañu serenglu ko 2 fan.
Waxoon nañu itam dinañu amal ndajeem yeesal ca seen biir. Buñ ca jógee nag dinañu amal doxub ñaxtu ci àjjuma ji. Ñoom nag nee ñu waxtaan yi ñu doon amal ak njiital kër ga daa sottiwul la. Mbirum wal mi itam waxtaane woon nañu ko ci talaata ji ca Taïba Niassène. Foofee ndoxum taw yaay wii di sonal askan wa ba tax ka ñu toftal ci farab dëkk ba di woo càmm gi ñu taxawu leen, ndax nee na gannaaw yàqu-yàqu ya fa ndoxi taw ya indi woon, jëwriñ ji ñu dénk ndox mi ak cetal gi ñëwoon na fa ànd ak jaraaf yi dëkk ba ba ñu saytu mbir ya, waaye booba ba léegi gisuñu dara. Muy soññ nag càmm gi ci mu barali jéegoom ca ndox yi taw ya laata gàmmu gi di dikk. Loolu moo nekkoon li gënoon a fees ci ay xibaar ci talaata ji. Bu ngeen taaxeerloo nu jàll fàttali li gënoon a fees ci àllarba ji.
Darou Sam TV.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ci topp gi. Kon nu fàttali li gënoon a fees ci àllarba ji, nekkoon 3 fan ci diggu gàmmu, yema woon ak 31 fani ut. Gënoon na ci fees waa Wave bu Sénégal ci ab saabal bu ñu fesal, ñuy xamle ni xibaar yi ñenn ñi di fesal jamono ji ci ni dañuy dog sàqi Wave yi ak naan Wave bu Sénégal daa nar a tëj, dara du ci dëgg. Leeral yu gën a yaatu dañ ciy ànd ak soxna Momy Diop.
Ci ab saabal bu ñu fesal, ñuy xamle ni xibaar yi ñenn ñi di fesal jamono ji ci ne dañuy dokk yenn sàq yi ak naan Wave Sénégal daa nar a tëj, dara du ci dëgg. Loolu tax na Wave bu Sénégal di dalal xel way jëfandiku yi ne mboolem lañu daan def, moo xam yónnee mbaa jot xaalis ak fay say facture, lépp a ngi wéy di jàppandi fépp ci mbeeraayu Sénégal. Wave teg ci di woo way jëfandikoom ak ati caabal yi ñu gën a moytu xibaar yi wérul yi ak yenn yi ñuy ruumandaat te teguwul fenn. Ñuy daaneel nag ci xamle ne Wave mën naa topp ci yoon képp nit wala mbooloo yi amal jëf yu ni mel ak mboolem ñi leen di jàppale ci tasaare xibaar yi wérul yi jëm ci ñoom.
Soxna Momy Diop di ko jaajëfal bu baax. Ci àllarba jooju itam waxtaane waat nañu xewit wu yees wi ndaw ñi jël, mooy fajal seen bopp ca ginnaaw bu ñu leen tooñee. Ginnaaw la ñu gisoon ca Liberté 5 di ay ndaw yu song waa koñ ba gannaaw ba ñu njortee ni ñoo rey seenub àndandoo. Lu ni mel itam lañu gisaat fële ca jabu bees ba ca Géejawaay, gannaaw ñaari ndaw ya ñu jàppoon ñu doon sàcc te ñu door leen ba kenn ka ñàkk bakkanam, ka ca des itam am ay gaañu gaañu yu metti. Ay ndaw yu dëkk ca koñ ba ki ñu rey dëkk ñoo dugg ci saret ñëw foofee ñu ko raye woon ngir dal ca seen kaw. Muy mbir moo xam ne nag warees na cee jóg dakkal ko na mu gën a gaawee balaa béy di wëy mbuus. Ba tey ci àllarba jooju, jaaykat yi jën ya ca jabu Kawlax ñoom nag sóobu woon nañu ci seranglu ko 3 fan gannaaw waxtaan yi ñu doon amal ak kilifa ya féete ca gox ba te sottiwul. Ñoom nag la ñu doon sàkku mooy ay warab yu sedd yoo xam ni danañu ca man di denc seeni jën ba du yàqu. Teg ca itam di ñaawlu melokaanu jaba. Wax nañu ne rabi àll yi sax dañu fay dugg. Kon loolu mooy li gënoon a fees ci ay xibaar ci àllarba ji.
Darou Sam TV.
Ba tey nu wéyal fàttali li gënoon a fës ci alxames ji, nekkoon 4 fan ci weeru diggiw gàmmu, yema woon ak 1 panub septembre. Gënoon naa fës ci ay xibaar, ñetti ndawi fajkat la ñu teg loxo fële ca Kédougou gannaaw faatuk ndaw su tolloon ci diggante moom ak doom ji yëpp ba ñu koy xay, maanaam ba ñu koy opéré ci guddi talaata 30 jàpp àllarba 31 fani ut. Jamono ja ñu koy xaye la mbir moomu xewe. Gynécologue ba nag ak fajkat ba yëpp toppekatu Kédougou bi tey lu na leen fii ak ñuy amal caytu yi ngir xam lu ko faat. Li ñu leen di toppee nag mooy ñàkk matale ci jamonoy xay gi. Néewub ndaw sa itam ba léegi mi ngi ci yoxoy toppekat bi, sàkku ñu saytu lu ko faat.
Ba tey ci alxames ci doon nañu waxtaane kàddu njiital Forum Civil di Ibrahim Seck. Moom nag nee na li ku jegi bëgg te mooy taxawal ay kuréel yu bari foofee ca ngombalaan nga, maanaam ay groupe parlementaire yu bari. Loolu bu ñu ko defee ay safaano ak seen bëgg-bëgg te mooy ñu wàññi frais ngombalaan gi. Ba tey ci alxames jooju gënoon na cee fés ci Sénégal lu toll ci 345 jure, maanaam ay plainte def nañu ko waa Orange, Free, Expresso ak Wave. Njiital ARTP li moom moo ko siiwal ci alxames ji limub jure yi mu jot ci atum 2021. Moom moo def yëgle bi ci 345 jure yi ARTP jot, 65 yi waa Free lañu ko def, 270 yi waa Orange la, 8 yi waa Expresso la, 4 yi waa Wave la ak benn bu Poste. Njiital ARTP nag mi ngi xamle ni jure yi jëm ci Free ci 62 yi, 90 ak téeméer boo jël ñaxtu yi mi ngi jëm ci ñi yor wàllum njënd ak njaay mi, 10 yi ci xarale gi. Bu fekkee ci lijjantik Orange nag la, ci 270 jure yi ñu ko def moom, 109 yi ci xarale gi la jëm, 161 yi ci njënd ak njaay mi. ARTP lii rek nag la leeral ci jure yi mu jot. Kon loolu moo nekkoon li gënoon a fees ci ay xibaar ci alxames ji.
Darou Sam TV.
Nu wéyal pàttali gi, fàttali li gënoon a fees ci àjjuma ji nekkoon 5 fan ci diggu Tabaski, yemoo woon ak 2 fan ci septembre. Gënoon na fees ci ay xibaar, jëwriñ ji yor wàllum ndox mi ak cetal gi di Serigne Mbaye Thiam àdduna ci lu jëm ci waajal màggalu ko Tuuba gi, di xamle ni lu toll ci ñeenti forage yokk nañu ko ci ya fa nekkoon ngir ñu mën a fexe ba ndox doy ci màggal gi. Wax na itam ni dinañu fa yóbbu ay sëfaani ndox ngir yenn warab yi nga xam ni ndox da du fa doy. Lu jëm ci ndoxum taw mi itam wax na ci ba tey, nee na ay sëfaan yi manque ndox dinañu ko fa yóbbu ngir ñu manque ndox ma ca kër ya ak ca mbedd ya tuuri ko, di kàdduy jëwriñ ji Serigne Mbaye Thiam. Ba tey ci àjjuma jooju itam waxtaane woon nañu ci ëtti caabali mbirum Jeeba Abdou Karim Gueye, nu gën ko xam ci Xurum Xaq, moom ak i farandoom joxoñ nañu baaraamu tuuma jëme ko ci waykat bii di Jeeba gannaaw vidéo bu mu fesal ci mbaali jokko yi. 2 weer a ngi di nag boobu ak léegi. Ci ka pàttali lu toll ci ñaari tam dareti nit xool nañu vidéo boobu ca YouTube. Abdou Karim Gueye ak ñoñom nee nañu dafa xotti war may jikko yu rafet yi nu xamee Sénégal, loolu moo waral ñu jure ko. Kon loolu moo nekkoon li gënoon fees ci àjjuma ji.
Darou Sam TV.
Nu wéyal te jeexal fàttali gi li gënoon a fees ci ay xibaar ñeel biir réew mi ci gaawub démb bi. Bokkoon na ci coono yi saa Sénégal yi di dund ci yokkuteeg njëg yi ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan, te kenn déggu ci nguur gi mbaa ay ndawam, donte nag njëg yaa ngi wéy di gën a yokk ci biir réew mi. Looloo waral ba ab laaj sampe mooy ndax Aminata Assome Diatta nekkul jëwriñu njëg yu yokku déet muy nekk jëwriñu yaxantu gi. Ba tey ci gaawub démb bi, tabb njiitul jëwriñ du mën a nekk fii ak 6 fani septembre. Li ko waral moo di tukkib njiitu réew mi Macky Sall ci jooju jamono ca Madina ak ca Hollande. Ña yor wàllum jokko ca njënd la ñoo ko xamle. Bokkoon na ci li gënoon a fees, layokat bii di Maître Doudou Ndoye àdduna ci ñetteelu kay gi jur coow ci biir réew mi. Sëriñ bi Ndoye nee na nday saati réew mi nanguwul tegale ñetti kay, te njiitu réew mi ci boppam wax na lu leer ci ay kàddoom ni mënula def ñetti kay. Kon mbokk yi, lii mooy li gënoon a fees ci ay xibaar ci ay bés bi ñeel biir réew mi. Bu ngeen taaxeerloon, fàttali leen aslëf ci lu soxal xibaar yi biti réew yi.
Xibaar yi biti réew yi ak Darou Sam TV.
Jërëjëf Serigne Khadim Bamba Daaru ci xarala gi. Kon nu jàll fàttali as lëf ci lu soxal xibaar yi biti réew, doore ko fële ca réewum Tchad. Waxtaan wañu sumboon ngir delloo si jàmm ca réew ma mel na ni am na ay jafe-jafe, ndax ñenn ca kilifay réew ma dañoo dëdd waxtaan yooyu, ku ci mel ni jàmbur ba woon di Ngarlaaji Yoro Ngaar ak ki nga xam ni nekkoon na fa njiitul Ligue tchadienne ci wàllum droit de l'homme. Ñoom nag li ñu joxe ngir layal ko seen bañ a bokk ci waxtaan yooyu mooy ñu koy lotaabe la ñu wax ni teguñu ko ci yoon. Ba noppi itam ñenn ca kujje ga ay takk der dañoo gaw seeni kër, ñu ni mbir moomu fi ak dañul waxtaan yi du mën a am. Ba tey ci xibaar yi biti réew yi, gënoon na cee fes tànn njiitu réew fële ca réew mu Angola. Mu mel ni tabaat nañu ka fa nekkoon njiitum réew ñaareelu kayam, kon moom moo gàddu ndam la ci 100 boo jël 51 yu tekk 17 ci wàllum xob yi. Ku jégi itam mel nañu nanguwuñu ndam loolu. Nu jàll waxtaane réewum Afghanistan. Gënoon na ca fes asamaanu Kabul di gëblëk réew ma doon leer naññ ngir cecambal, maanaam feete bis bu njëkk bi xarekati Amérique yi génnee ca Afghanistan gannaaw bi ñu fa nekkee lu toll ci 20 at ci ab xeex. Njiitu réewum Afghanistan nag yëgle woon na ni 31 fani ut bi cambal la ci dëkk bi yépp. Dañu koy jeexale ci réew moomu sax di Afghanistan. At gannaaw ba mbooloo may mbooloom doxandéem di génn ci dëkk ba, réew maa ngi jànkonte ak yi jafe-jafe ci wàllum koom. Taliban ya di jàmmarloo ak waa Daesh bis bu nekk. Bi ci mujj mooy imam bi ñu fa rey ci àjjuma ji weesu ci jàkk ju mag ja ca Herat, doonoon itam imam ju ñu mayo nopp di li AFP xamle. Mujibur Rahman Ansari doonoon nitu diine daan dimbali taliban yi. Lantinooru nguur ga di xamle ni noo ngi feeñal bu baax sunu ko njàqare ci mbir moomu, tey xamle ni ñi jëf-jëf ji yat dana dal ci seen kaw.
Darou Sam TV.
Kon mbokk yi ñu doon topp ci Darou Sam TV, lii lañu waajaloon ngir fàttali leen ko. Amoon mbégte mu yaatu ci yaatal gi, di jaajëfal bu baax ñi jàpp ci ba mu yemb. Xaadim Bamba Daaru moo nekkoon ci wàllum xarale gi, di jaajëfal bu baax sama naataango yi ci Darou Sam TV yëpp, bàyyiwuma kenn ci liggéey bu am solo bi. Gërëm bu baax bokk yi doon topp xibaar yi, fàttewuma leen, wéy leen di abonné, di yëy yàbbi ak yaatal partager xibaar yi. Di leen dikk daje jeneen dibeer ak yeneen xibaar, ndéem sopp na Yàlla. Jaa ngeen jëf.
Darou Sam TV.